Ñëpp d'accord nañ sur le fait que ni le droit à la manifestation loolu dafa nekk ak yelleef bu nga xam ne ku ne am nga ko, ku ne am nga également tamit sañ-sañ def ko. Mais biñ ko bañalee ñi nga xamante ni ñoo di waa Yewwi Wallu, parce que Wallu tamit tout le temps lañ leen di fàtte te dañuy fàtte ni ñoom ñaar def nañ fusion. Waa Yewwi Wallu ñoom ñaar ñu bañal leen ko ci seen manifestation boobu. Ñu gis ni après lu ñu woote mooy ab conférence de presse. Ñenn ñi nag jàpp ni foofu opposants yi, ñoom Ousmane Sonko, ñoom seen, dañoo xaw a xof nag, dañoo daw dellu ginnaaw, reculer bu baax a baax. Mu mel ni kon président bu dee tamit ñoom dañoo jàpp ni ab injustice la ñuy dund wala dictature la ñu bëgg imposer, xaw na ko réussir parce que la mu bëggoon may nañ ko ko, te ñoom ñoo waxoon ni qu'il pleut ou qu'il neige dinañ génn tey, danañ manifester quel que soit alpha, ñu autoriser ko ou pas. Ñu gis ni la ñu waxoon ñoom defuñu ko.
Lan moo tax journalistes yi wala presse bi wax ne opposition bi dañoo daw, duñu wax mukk ne président Macky Sall, il n'arrête pas de se dédire tous les jours, de nous dire et de génn ci li mu wax? Lu tax duñu wax loolu?
Mais
Ba
xam nga gis nga nag.
Waa xam nga nag.
Waa ñëwal nag sama question sànq ba tey, xam nga tey xam naa stratégie bi nga indi. Waaw, da ngay ñëw di su ma la laajee question bi nga la ma ta laajee, ma lay ñëw ci sama question bi ba pare.
Ci laa jëm.
Waaw.
Dama la ne, lan moo tax ni nga ma ko laajee noonu, du ngeen laaj lu tax président heure bu ne bu nu waxee dara ne dinaa ko def te du ko def, du respecter ay engagement am, lu tax?
Buñ ko waree laajte dinañ ko laajte.
Bu ngeen ko waree laaj.
Waaw.
Bu fekkee di ngeen ko gis pour laaj Bu ngeen ko waree laajte.
Buñ ko waree laajte laa wax, dinañ ko laajte. Waaw.
Kon jotagul fi mu ne nii.
Déedéet.
Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu.
Man li ma la laaj nii, loolu laa bëgg nga tontu ma ci paasal.
C'est très simple.
Voilà.
Je renvoie cette question-là à la question de savoir pourquoi au moment où on dit à l'opposition waaw da nga ne woon da ngay le 29 dañ leen di jàpp wala nangam, da ngeen a daw, da ngeen a xof, lu tax du ñu wax nguur bi fi nekk ne ko yow lu tax boo waxee lii doo ko respecté?
Mais opposition bi ñoom ñooy actualité, ñoom ñooy bëgg te ñoom ñoo xof. Kon ci question boobu la ñuy ñëw ba noppi.
Ah, yow da nga jàpp ne dañoo xof?
Ah, xofuñu lu ñu def nii.
Yow da nga ko jàpp?
Mais ñoom ñoo woote Mais ñoom ñoo woote woon paasal.
Yow loolu nga jàpp? Waaw, man ndax loolu nga jàpp?
Ñoom ñoo waxoon quel que soit alpha manifestation bi ñu autorisé ko wala am déet dinañ manifester.
D'accord.
Sonko daal di ci toftal ni xaar rek, Sonko daal di ci dolli ni même su fekkee ne day génn Macky Sall jàpp ko sax dana génn ñu jàpp ko, vidéo yaa ngi fi.
Waaw, ma dolli.
Lu tax defu ko?
Ma tontu la.
Waaw.
Yow da ngaa bëggoon mu def ko.
Ah, lu tax du ko def? Du moom moo ko wax.
Ndax mu respecté kàddoom.
Waaw.
Te am keneen ku respecté wul kàddoom nga ne tekk ne doo ko tudd yow.
Mais keneen ki respecté wul kàddoom kooku moom la engagé, mais Sonko mi nga xamante ni déglu rek.
Te mu jiite réew.
Déglu rek, mais Sonko mi nga xamante ni jamono jile moom mooy njiital opposition bi.
Yéen Journalistes yi, wax leen ci troisième mandat bi noo tegal nii moo la actualité.
Xaaral rek, non, Troisième mandat bi loolu, troisième mandat bi loolu yegguñ fa, mais ki nga xamante ni jamono jile ñëpp am nañ confiance ci moom, ñëpp misé nañ ci moom, ñëpp jàpp ni tey ji bu nekkee président Sénégal lu bëri lu ñu metti woon dinañu neex, ñëpp am ci moom confiance. Kooku jàppoon ni su waxee dara ñëpp xamee ko tamit ak benn dëggu bu nekk ci moom, su waxee dara quel que soit alpha daf ko war a def. Foofu laa bëgg nga ñëw ak man. Voilà.
Léegi Ma léegi je vais vraiment répondre à la question. Soo tegee sa ay plan dem bi ci gi biir gis beneen réalité. Da ngay nekk sa da nga naan ba may ñëw daal jàpp naa ni caméra bi fii laa koy teg, dinaa teg prise de vue yi, angle yi ma soxla fii ak fii la. Ma ñëw, je suis confronté à une autre réalité. Qu'est-ce que je fais? Dama naan j'avais juré que noonu laay def te dinaa ko def. La réalité est tout autre. Le président Sall va nous dire: vous savez, j'avais dit 5 ans laay def, finalement la constitution ou le conseil constitutionnel m'a imposé de faire les 7 ans. Pourtant ba muy wax loolu, ña ànd ak après dañ ne: ah oui, vous savez, il voulait le faire, hein, mais réalité bi mooy dañ ko imposé. Réalité boobu moo imposé. Man nag xaw ma lu tax Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, man bokkuma si ñoom, xaw ma lu tax ñu defee noonu, mais ci sama jàngat man lam ma jox mooy source information, xam ne lii moo nar a am boo defee lii ak lii, kon xaaral jaru ko. Léeg-léeg mu jar ko waaye léeg-léeg du ko jar. Benn bi si des, c'est comme quand les gens ont dit waaw ba mu bëggee dem julli ji juma, bañ ko téye, su doon jullit la day xataraayu dem julli ji juma. Loolu ala kata kay ala yëfi dof. Yow xam nga ni ki nga séqal sa noon la, am na nu moo taxawee, mais doo tayle sa bopp, doo xaru, am na nooy defee. Bu ma nee dinaa génn le 29, da ngeen may jàpp wala da ngeen may rey, diggante ba ma ko waxee ba le 29, waaw, mais
Mais lan, mais c'est-à-dire pas li nga bëgg wax foofu, li nga bëgg wax foofu loolu laa comprendre. Soo nee du tay la boppam du xaru, lan nga bëgg wax foofu?
Waaw, bàyyil ma wax la.
Mais alors que boo demee guerre Voilà.
Non, je suis en train d'expliquer. Maa ngi expliquer, c'est-à-dire que dama lay wax ne la diggante ba waa ji waxee loolu, ci liñ ci yëg ñun ci info, ba mu ko waxee ba deux ba le 29 jot, kilifa yaa ngi kaa woo fa nekk, déet sëñ bi, non, ay waay, jàmm gën ay bu leen nangam, la pression sociale, nit ñi wax ji bëri, yéen ñëpp journalistes yi commencé, il faut pas ñu taal dëkk bi, waaw Ousmane Sonko daa bëri ay.
Il faut pas, il faut pas, il faut pas. Askan bi léeg-léeg baax na ñun ñëpp ñu àndandoo nekk devant le fait accompli.
Yow am nga preuve que ni li Ousmane Sonko wax ni am na ay kilifa diina ak ñeneen ñoo xam ne ñoom ñoo leen woo ñaan leen njëkk pour ñu bàyyi manifestation bi.
La presse sénégalaise moo bind.
Loolee am na wala amul?
Presse sénégalaise moo bind.
Mais yow personnellement laa wax, d'après yow source yi nga xam am nga ko.
Waa may ma waa may ma ma wax la.
Voilà.
Presse sénégalaise moo bind ne ka mel ni Babacar Ngom, lu lan moo tax, lan moo doon taxawaayam ca quartier général Yewwi Askan Wi. Ka mel ni Alioune Tine, man gis naa Alioune Tine foofu.
Waaw.
Ñëw naa fa, gis naa ko.
Waaw.
Sunu kilifa boobu, sunu baay yooyu.
Waaw.
Mais c'est normal ñu dox si jàmm.
D'accord.
Yeneen kilifa yi la woote, c'est normal. Man fi ma am problème mooy est-ce que ñoom effort boobu ñuy def pour wax ak opposition bi, ñu ngi kaa def pour wax nguur gi ne ko jàpp bi nga jàpp nii du yoon, li nga def nii du yoon, fi nga bëgg a taxaw du yoon.
D'accord. Waaw. D'accord.
Est-ce que loolu ñu ngi kaa def?
D'accord.
S'ils le font, bon, ce sera équitable.
D'accord, mais laataa ñuy ñëw foofu noonu ci point bi nga taxaw, outre le fait que ni gis nañ ci image yi teewaayu Babacar Ngom Sedima, ñoom Alioune Tine, ñoom ñëpp ñu ngi fa woon dox tànku jàmm ci mbir mi. Dama ni li nga xamante ni moom la ñoom Sonko avancé ci seen ci justification yu bëri nga xam joxe nañ ko keroog, notamment tabaski bi ñu nekk et que bu ñu defee manifestation xar yi jàmbur yi ci nekk ci mbedd bi, tailleur yi ñoom ñëpp ñaan leen njëkk. Loolu moom peut-être c'est pas à vérifier, mais li nga xamante ni wax nga ko léegi laa bëggoon xam yow personnellement, vu que ni tu es très réseauté macha Allah, ndax am nga certitude, ndax am nga preuve, ndax am nga source bu leer que ni Sonko, comme ñoom ni ñu ko waxee, bëri na ay kilifa dina ñeneen ñoo xam ne dañ leen woo ñaan leen njëkk pour ñu bàyyi li nga xamante ni mooy manifestation. Waaw waaw wala déet?
Yaa Seyda, loolu soxlawul source, soxlawul réseau, soxlawul dara. Xulil, looloo am.
Loolu am.
Waaw.
Yow yaa ngi, yow loolu yaa ngi koy dëggal, loolu moo am.
Ma ne benn looloo am, ñaar. Mais sa waay, les réalités font que ay borom xam-xam ngeen, war ngeen mën a natt fu dëkk bi toll. Mun ngeen toog te nekk ci benn contexte annoncé.
Nga ni loolu moo am, mais Lat ki nga xamante ni moom moo di Lat Diop, bokk ci coalition bi di Benno Bokk Yaakaar, waaye itam di directeur bu LONASE, def na conférence de presse ni ki démb. Nee na Ousmane Sonko loolee mu wax dara amu ci et que mu ngi koy demander à ce que bu dee am na ay kilifa dina yoo xamante ne woo ne ko muy indi preuve bi sur la table. Moom taxaw na moom ni loolee dara amu ci.
Mais nom de Dieu, pourquoi, nom de Dieu, nom de Dieu, nom de Dieu, pourquoi dans ce pays on doit être sur du ragot quoi, ragot et de l'argot?
Et que nee na moom fu loolu fu leer la ko teg.
Lu tax nu war a nekk si ya tuuti, ya ndaw yan, lu tax nu war a nekk?
Parce que loolu tuuti
Xam nga, on est en 2022. Emmanuel Macron mu ngay wax kii nga xam ni moo la Joe Biden. Sànq la ma ko sama am di jàmm ya baax ni sama xarit ka ma jege, mon frère, di ma ko woon sànq. Ca sommet G7 ba, Macron gàttandu Biden di ko wax ne que dugg nañ ci guerre ba compliqué mbirum Ukraine bi et que problème mu gaz bi ak pétrole bi dina compliqué. Il faut que mu wax ak waa Saudi Arabia ak OPEP ak ña ca des, parce que bu dul loolu dans 6 mois dina compliqué dans l'Europe et dans le monde. Adduna bi foofu la toll. Man je conçois mal un directeur général d'entreprise au Sénégal en 2022 bëgg a nekk ci niveau boobu. Responsabilité bi nga xam ne kii yor na ko, monsieur Diop Lat, respect à lui. Pour man war na am beneen jot bu dul toog di affronter, encore que ce n'est pas lui et l'autre, ça n'a rien à voir.
Mais ci langue politique lañ nekk.
Waa soxna si, baal man rek ma wax la.
Waaw.
Y a pas débat, y a pas faute.
Ci langue politique lañ nekk.
Waa soxna si, déglu ma.
Lu waay neex wax.
Khadija Mahécor moo gagné kii nga xam ni moom nga maa wax di kilifa ba baax bii, Lat Diop, ca golf.
Moo ko gañe, moo ko gañe ca golf. Waaw.
Donc débat bi jeex na foofu. Benn, je pense qu'il y a pas de débat. Ensuite, ce que je dis au pouvoir en place, soxna si, li noo wax nguur gi, man de man bëgg naa xam. Xulil, bëgg naa xam, bëgg na ma xam. Xanaa xamoon ni ay mbooloo boo leen fekkee ñu toog, nga naan leen Baye Assane mii ka bon la. Ba ma ko waxee tey, wax ko suba, waxaat ko suba, dëkkee ko wax mbooloo mi, ba yàggee mbooloo mi ne ñu xaax tuuf, dimbali nu, fatt nga nu waay, heure boo ñëwee rek lii nga nuy wax. Pa Assane fii laa toog. Nguur gi loolu la réussir, c'est-à-dire à force d'être obsédé par je ne sais pas lan mooy crainte bi, lan la ñu ragal, c'est quoi la peur, lan la que Ousmane Sonko bu faloo dafa am ñoo xam dañ leen dee faat, loolu la.
Loolee sax Lat Diop ci ba tey ci ay kàddoom mu ngi demandé à ce que Ousmane Sonko indi ci ay leeral ci moom digganteem ak rebelle yi, mais également ñi nga xamante ni ñoom lañ dippee la force spéciale.
Dégg naa ko sax mu ne il faut tout faire pour daal faire face à Sonko, def naa bu ma juumul.
Waaw.
Réewu Sénégal foofu la toll.
Nee na na dirigeant yëpp génn defanteeg moom, défendre ki nga xamante ni moo di président Macky Sall. Loolu moom ay waxam la ba tey moom Lat Diop.
Waaw, mais le problème.
Mais li mu demandé Ousmane Sonko, li mu demandé Ousmane Sonko publiquement ni ko na génn indi ay leeral ci digganteem ak force spéciale yi, parce que moom moo ko tàmmal nit ñi, à chaque fois lu xewale day génn indi ci ay leeral.
ñoom, je pense que Soxna si.
Waaw.
Ba nu tàmbalee ba tey ci 2012, président Macky Sall dafa xeex ak Karim Meïssa Wade. Sénégalais yi ne reddition de compte, c'est normal, il faut ñu xam lu xew. Ñu dem ba ci biir gis injustice, ñu ne non non, sénégalais yi bàyyi Karim Meïssa Wade ba nga xam ne en 2012 ba sanu maam bi Ablaye Wade di wàcc, sénégalais yi bëgguñu woon Karim. Karim Meïssa Wade a perdu son bureau de vote en 2009 au Point E. Karim Meïssa Wade a perdu son vote en 2012 ca bureau, dafa ñàkk bureau. Sénégalais yi am na lu ñu doon xeex diggante 2012 2014, quand les Sénégalais se sont rendu compte que li ñu doon wax ci moom c'est faux, des milliers de milliards annoncés, ñu teer ci cent et quelques milliards yoo xam ne mënuñu ko génne, enrichissement illicite kay ñu yóbbu ko fa ci koo xam ne dañ ne ndekete ci wàllu gestion, vraiment gestion sobre et vertueuse la Karim Meïssa Wade def.
D'accord, ci sama laaj bi.
Waa, bàyyil rek ma ñëw.
Waaw.
Bàyyil, xam nga waxtaan aussi mu leer.
Non, c'est que parce que nag tey xam nga mën na yoo xamante nañu tey moom da nga ñëw rek ñëwee ak benn posture di tourner autour du pot, di jël minute bi, te xam nga li ñu cëral ci waxtu bëriwul. Tey dafa xam yeneen question yoo xam ne dañu ko war a évacuer.
Non, dafa am question yoo xam ni ba nga ko déggee, man dama jàpp ni toute la presse confondue, sans prétention, tuuti nañ lool pour wax ak sunu mbokk yi, mais comme xaj na sunu biir, baax na léeg-léeg ñu contribuer, ñuy waxante.
Waaw.
Orientation bi presse sénégalaise jël pour des ci débat bas de gamme yooyu laa wax ne du yoon. Sénégal dafa am gaz, am pétrole, am zircon, am la ne nanu wax foofu, mais on ne peut pas nous rabattre, mais mënuñu di ñu rabâcher du jour au lendemain débat yi tuuti. Waaw, Sonko dane woon day génn le 29, génnul. Waaw, tapette la, daxa daw.
Da nga jàpp ni da Déedéet, xaar, déedéet, xaar, da nga jàpp ni débat bi ñuy def nii ay débat yu tuuti la.
Waa. Man nag man nag soxna si, danga maa nangul lenn tam.
loo xamante Waaw, loo xamante ni mooy actualité bi duñ ci wax, Pa Assane nag.
Waaye nangul ma lenn.
Waaw.
Quand l'actualité bi fi muy orienté wu, bu nekkee fa nga xam ne du foofu, ka mu neex baa gisee loolu sañ nga kaa wax. Ma gis-gisa bopp la, ak sama ay limites, ak sama ñàkk xam, ak sama ñàkk comprendre, foofu la ma toll.
Waaw, mais da ngaa boole ñëpp dans le même sac. Moo tax man ma wax.
Déedéet. Déedéet. Toutes les généralités sont fausses, y compris celles que je viens de faire. Canadiens yi noo kaa wax diggante Montréal ak fa ca des noo wax loolu. Dama lay wax benn affaire, soxna si, xulil. La Compliqué wul, la simple, loo xam ne diisul.
Maa ngi lay xulli.
Sénégal dafa mérité avancer, dafa mérité ay débat ya mag ya kawe, dafa mérité fi àdduna bi toll ci géopolitique ak géostratégie nu bokk si. Sunu président dafa dem sommet G7, c'est pas par hasard. Yàgg naa faa dem ci jamonoy Abdoulaye Wade ba fii, parce que xam nañ li fi ne. Macron bu dee tiit di wax ak Biden nan ko dans 6 mois dinañ am problème, te seddaay baa ngay dugg, ñu am jafe-jafe gaz ak pétrole. Sénégal am ko ba mu doy. Nguuru Sénégal du wax si loolu, débattre si loolu, concentré wu si loolu, mais nguuru Sénégal bëgg a jël ay directeurs généraux am, ay leader am, ay champion am, ñu la wax si benn nit, ngeen topp nit ki di ko tudd, di ko tudd, di ko tudd ba mu siiw, di ko tudd, di ko tudd ba mu ëpp leen doole, di ko tudd, di ko tudd ba mu ëpp leen bayre, di ko tudd, di ko tudd ba xale yi judd ndaw nag tuuti nag te topp ko nag, ndiiraan ko nag, yéen a indil seen bopp problème.
Waaw, d'accord, mais ba tey sama laaj ba fa lay tax, Pa Assane, man xam nga damaa woole G7 bee nga bëgg ma jéggi yaa ne ko wax ca, bu ma ca waree wax rek dinaa ca wax. Pour l'instant ni dama bëgg nga tontu ci sama question bi nga xam ne depuis sànq ba tey daf ma intéressé. Boo ci mënta tontu rek, ñu jàll ci beneen laaj, à savoir li nga xamante ni moom la Lat Diop di sàkk ci Sonko, mu génn indi ay leeral ci digganteem ak li nga xamante ni ñoom ñoo di force
Ah, naka ko mu tudd tontu ko ka mu tudd.
Waaw, d'accord.
Naka tontu.
Waaw, ba tey boo ci commentaire loolu, ba tey ñu jàll dem ci leneen. Ñu jógee ci loolu, ñu daal di wootewaat li nga xamante jungi ko sànq, deuxième phase concert.